أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi muslu ci seytaane, di tàmbali ci turu Yàlla, di sàkku ci moom yërmande fii ci àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi koy dimbandikoo moom buur bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu jubal ñu, waaye di ko ñaan mu jéggal ñu suñ ñaawu jëf ak suñ ñaawu bakkan. Di seede na amul benn buur bu ñuy jaamu, ñàkk gaa jaamuy jur lor ku dul moom te deesu ko bokkaale, waaye di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam. Ginnaaw loolu tey mbokk yi, ba ñu xamee lan mooy koor, nekk ci biir weeru koor wi, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu ay woor, waaye ak suñu ay nawaafil, waaye nangul ñu mboolem sunu ay sarax. Li gën a tee am solo ci weeru koor moom lañ bëgg a waxtaane tey, muy laylatul xadri. Mbokk yi, laylatul xadr nekk guddi gi gën ci guddi yi. Ci par exemple bu ñu la doon laaj gan guddi moo gën, dañuy wax ne guddi gi gën ci guddi yi, wala guddi gi nga xamante ne mooy sangu guddi yi, mooy laylatul xadri. Laylatul xadr gën ci guddi yi, suñu borom subhaanahu wa taala di ñu wax wala di ñu xabaar ci guddi googu màggaayam ak dayoom ak li ci nekk ci ay tawféex ak i njariñ ci bopp suuratu Duxaan. Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Xaamim wal kitaabil mubin. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzilin. Fiha yufrahu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna munzilin. Rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. Sadaqallahu al-azim. Mbokk yi, mu mel ni guddi gi nga xamante ne mooy guddi laylatul xadr, guddi la goog suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ne guddi gu barkeel la. Guddi la goo xam ne ñun ñoo ko wàccee, guddi la goo xam ne ca la ñuy dogale lépp lu mu manti doon, ca lañ koy teqalee ci xaaj li nga xamante ne mooy wërsëg, mooy dund, mooy la ca aju ci mboolem loo xamante ne doomu aadama bi nga koy am. Waaye mu ngi xamal ne li ci guddi googu nga xam ne wàcce nañ ko, yërmande da ciy wàcc joo xamante ne dafay jóge ci seen borom, yërmande ju yaatu. Suñu borom boobu day mooy ki aji dégg, mooy ki nga xamante ne mooy ki aji màgg. Mu dellu waxaat ñu ci alquran, ñépp xam ko, muy saar wu siiw, muy suuratul qadri. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri. Sadaqallahu alazim. Mbokk yi, ngëneel yi nekk ci laylatul xadr, Yàlla dëxëñ ko ci biir saar wi, mooy ne ñun Yàlla wàccee nañ li nga xamante ne mooy laylatul xadri. Mu ne yonente bi, ndax xam nga lan mooy laylatul xadri? Laylatul xadri xayrun min alfi shahri, moo gën junniy weer. Benn guddi boo xamante ne boo ca jaamoo Yàlla mu nangul la ko, moo wecci junniy weer yoo xamante ne yaa ngi cay jaamu Yàlla, Yàlla nangul la ko. Guddi la goo xamante ne malaaka yi dañ cay wàcc ànd ak Jibril. Ñenn ñi ne ar ruux kay malaaka la wala jëmm la joo xamante ne am na lu ëpp 100,000 làmmiñ, te làmmiñ bu ca nekk dafay sàbbal suñu borom.
Te làmmeñ bu ci nekk bu tobbeeg yow sa sàbbaal wala sa amiin, sa aajo day faju saahiran wa baatinan. Mu ne guddi googu malaaka yi dañuy wàcc ba ci asamaan si nga xamante ni moo tiim àddina, di sàbbaal suñu borom ba fajar jot. Te guddi googu jàmm rekk a ciy am. Yal nañ ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla dëppaleeg julli googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci benn xadis ni: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi, muttafaqun alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu képp koo xamante ne taxaw nga laylatul xadri ci ni mu waree, ci gëm suñu borom ak sellal, suñu borom boobu day dina ko jéggal mboolem loo xamante ne ay bàkkaar lañ yoo xamante ne defoon na ko te mu jiitu. Kon nañ ko taxawee, yal nañ ko Yàlla defal. Mu ne xadis boobu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Waaye taxawaayu laylatul xadri nan la war a demee? Taxawaay ba ci ay julli la war a doon, ci ay zikar ak ay ñaan, waaye ak jàng alquranul karim. Dara loo xamante ne féete na kaw yii kenn mënu koo wax. Bu laylatul xadr jotee, la nga war a njëkk yittewoo mooy jaamu suñu borom. Noo koy jaamoo? Mooy julli. Noo koy jaamoo? Mooy di zikar, tudd laa ilaha illallah, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di def say istixfaar, waaye di jàng alquranul karim. Mu ne saar wi mu ngi ñuy tegtale ci màggaay goo xamante ne guddi gi am na ko, ci liggéey boo xamante ne doo boo ko fa liggéeyee moo gën nga liggéey ko ci geneen guddi. Ndax buñ lay fay ci geneen guddi 10, bii yaakaar naa dinañ la fay lu ëpp 100,000. Ndax genn guddi gu weccee 1000 weer, te 1000 weer soo ko doon xayma muy tolloog 80 at yu tegal ay weer. Kon loolu bu la ca Yàlla topp dëppalee nga jaamu ca suñu borom mu nangu ko, loolu xéewal mënu koy romb. Waaye naka noonu it ngëneel yu màgg am na ci yoo xamante ne jóge na ci suñu borom ñeel jaam bi. Kon moo tax suñu borom subhanahu wa taala yenkeewal ko Seydina Muhammad, mu jox ko jullit ñi. Ndax jullit lépp loo xamante ne ma ngi koy def dafa war a tënku ci sariatu islaamiya. Waaye màggal guddi gi ak dundal ko ci jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day ngëneel lu màgg la, ngëneel lu rëy la, ngëneel la loo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Ndax 10 fan yi mujj ci weeru koor dafa nekk loo xamante ne si ca la ñuy seet li nga xamante ne mooy laylatul xadri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen koy làmb, bu ngeen koy seet, na ngeen ko seet te 10 fan ya nga xamante ne ñoo mujj ci weeru koor. Waaye bu ngeen koy seetit, na ngeen ko seet ci fan yi nga xamante ne mooy fan yu tool yi. Waaye xadis boobu lim ñu tegtale ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day guddi la goo xamante ne dafay tuxu ci 10 fan yu mujj yi, kenn mënu koo natt. Maanaam guddi la goo xamante ne buñ nee ci 10 fan yu mujj yi la nekkit day tuxu, waaye jañ ko gën a yaakaare mooy fan yu tool yi. Waaye nekkul loo xamante ne lu ñu mën a ràññee la, lu ñu mën a jàppale ba ne bis bii day mooy bisu laylatul xadr. Dañ ko koy yaakaare rek, wala dañuy jàpp ne li ëpp dañuy màggal genn guddi ne guddi googu kat dañ cee yaakaar ne mooy guddi laylatul xadar, te yaakaar yooyu Yàlla na ko Yàlla saxal mu nekk loo xamante ne lu daje lay doon. Yonent bi salaa salaam dellu wax ni nañ koy seet ci guddig 21 fan, waaye ci guddig 23 fan ak guddig 25 fan, rawatina guddig 27, xatta sax ba ci guddig 29. Yonent bi salaa salaam ni képp koo xamante ne dëppoo nga ak loolu day càmbar ko ba daj ko, ku tase guddi gi day amul benn sikki sàkka ci ne yow day texe nga, tase nga ak li nga xamante ne moom la suñu borom jigee, muy fay la yool boo xamante ne dina tolloog 1000 weer. Yonent bi salaa salaam day nekkoon na koo xamante ne kuy jagoo la Ci dolleeku ci góorgóorlu ci 20 fan yi nga xamante ne jiitu na ci weeru koor, waaye rawatina 10 fan yi nga xamante ne ñooy mujj. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na day yonent bi daana góorgóorlu day ci 20 fani koor yu njëkk yi, waaye 20 fani koor yu mujj yi day da cay gën a dolli góorgóorlu, da cay gën a taxaw, da daa dem sax ba yeewaa këram ngir ñuy dem def intikaaf ca jàkka ja ngir daje guddig laylatul xadri. Mbokk yi, kon nekk na loo xamante ne lii day mboolem lu ñuy def ci jaamu Yàlla dañ koo war a roy ci ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alquran moo ñuy wax ni laqad kaana lakum uswatun xasana fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ne day mooy royukaay day ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ko mën a jële. Lépp loo xamante ne doon na ko def, lépp loo xamante ne doon na ko jëf ci jëf joo xamante ne ju ñuy roy la, ñun bu ñuy roy nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy jëf-jëfit nañu xam lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak nan la ci taxawe woon, ba tax buñ ko defee day ñu mën cee am yool boo xamante ne mooy ba gën, mooy li nga xamante ne mooy fayoog suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ñi nga xamante ne ñooy saxaaba yi, ñoom it day daanañ góorgóorlu, daanañ taxaw ci li nga xamante ne mooy guddi gi ngir màggal ko. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anhu nee na mas naa laaj yonent bi ne ko waa su fekkente ne maa ngi góorgóorlu ba dëppoo guddi gi nga xamante ne mooy guddi laylatul xadar, ana lan laa ca war a wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ay baat ne ko baat yii de moom nga war a wax bu guddi laylatul xadar jotee. Baat yi nag mooy lii: allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy yow Yàlla day ku bëgg jéggal nga, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maa ngi sàkku ci yow njéggal. Kon baat yooyu néew na waaye rëy na, bëri na, te mooy li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Kon li tax mu ne yonent bi mooy suñu royuwaay, royuwaay yi paase wut ci ne na mu doon defee ak nam santaane woon ñu koy defee, ñu fas yéene teg suñu tànk ci noona, fas yéene di ni doxale. Ndax nag ci li jiitu waxoon nañ ne bu guddi gi jotee nañuy julli, bu guddi gi jotee nañuy tudd Yàlla, bu guddi gi jotee nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu guddi gi jotee nañuy jàng alquran. Waaye it mu tegaat ci yeneen baat yoo xamante ne moom la joxoon Sayyiduna Aïcha, mooy day bu guddi gi jotee na ngay wax baat yii, même boo tëddee ba yeewu sax wala nga wëlbati ko ci sablal, waxal baat yi: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Li nga xamante ne nag mooy sharia ci jullit bi ci bépp palaasam ak fu mu manti nekk, mooy bu mu sàggan, bu mu tàyyeel ci roy ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye roy ñi nga xamante ne ñooy saxaabatul kiram, waaye roy ñi nga xamante ne ñooy mag ñi toppoon ci saxaaba yi, tegoon seen tànk fi ko saxaaba yi teg. Ndax nag xeet wi nga xamante ne mooy xeetu Muhammad, xeet la woo xamante ne wu ñu tànnulu la. Kon nag nañu dundal guddi gi ci julli, waaye ci jàng alquran ak ci yeneen xeeti sikar ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne day ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk ak ragal Yàlla gu mat sëkk, ba ñu am li nga xamante ne mooy njëggal goo xamante ne gu jóge ci suñu borom la, waaye am li nga xamante ne mooy ak mucc ci li nga xamante ne mooy safara, mooy goreeluk safara, am li nga xamante ni mooy ngëneel loo xamante ne dina bàyyi ko ci suñu borom ak teraanga ak lépp loo xamante ne ak pay ak fayam la. Mbokk yi, ba tey ci laylatul xadr, muy guddi goo xamante ne guddi gu tedd la, guddi gu am wàccuwaay la. Ki ñu wax Zahri dafa wax ne sumiyat bi salika li anna li taaati fiha qadran asiman wa sawaban jazila. Zahri nee na mën nañ koo tudde it leneen ci ak topp Yàlla, ndax la ci nekk ci ay kem yu màgg ak yool boo xamante ne yool buy dotteeku la jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. Ku ñu wax Abubakar Alwaraax nee na sumiyat bi zalika li anna man lam yakun lahu xadrun wala fitrun Yusiru fi hasihi layla isa xadara ahyaaha li annahu anzala fiha kitaban za xadrin ala rasulin si qadrin wa ala ummatin saatu xadrin. Abubakiril Waraax nee na dinañ ko tudde it leneen loo xamante ne lu mën a nekk la, ndax dogal boo xamante ne si mooy laylatul xadr. Képp koo xamante ne jot nga guddi gi nga màggal ko, dundal ko, mooy dafa mel ni yow day guddi gi nga xamante ne ci la alxuraan wàcce, di guddi goo xamante gu am kanu kàttan la ci sunu borom, guddi la goo xamante ne wàcce nañ ko ci yonent bu am dayoo, waaye wàcce nañ ko ci xeet woo xamante ne xeet wu am dayoo la. Nee na ci loolu nag ci lay wax ne yanzilu al fiha al malaikatu sawi xadrin, ay malaaka yoo xam ne it borom dogu lañu, Yàlla dina leen wàcce ci guddi googu, ñu ñëw teewe guddi gi di ko màggalandoo ak jaami Yàlla yi subhanahu wa taala. Suñu borom subhanahu wa taala nee na man maay wàcce li nga xamante ne mooy yiw ak barke ak njëggal. Ku ñuy wax sax li nee na tudde nañ koy guddig laylatul xadar ndax ci guddi googu day fiiha rahma ala al muminina, yërmande daf ci wàcc day ñeel mboolem ñi nga xamante ne ñooy way gëm yi. Ku ñuy wax xalilin ne inna al arda tadayifu fiiha bil malaikati, nee na suuf siit bu boobaa ci guddi googu dañuy dalal malaaka yi di leen tatagal waaye di leen ganale, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ni wa man qudira risqahu, képp koo xamante ne Yàlla xañ na la guddig laylatul xadar de, xañ na la wërsëg wi nga xamante ne am na ci guddi googu. Wa xad taqaddama qawluhu taala, te fekk jiitu woon na ko wax suñ borom, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, guddig laylatul xadr day moo gën guddi goo xamante ne moo gën junni weer yoo xamante ne yaa ngi ciy jaamu Yàlla te Yàlla nangul la ko. Mu des nag li nga xamante ne mooy ngëneel yi ak màggaayu guddi gi. Bokk na ci ngëneel yi ak màggaayu guddi gi ci jamono ji nga xamante ne moom lay tàbbee moom guddig laylatul xadar. Mu ne ca googee guddi day yaxsimul xayral kasir alasi laa yujadu misluhu fi alfi sahrin wallahu aalam. Mu ne ci guddig laylatul xadar danañ ca séddalee yiw woo xamante ne wu bëri la, yiw woo xamante ne doo ko fekk ci geneen guddi gu melut ni guddi googu. Guddi la goo xamante ne moo gën junniy weer, suñu borom subhanahu wa taala rek moo xam la ca nekk ci ay ngëneel. Ñu bëri ci firikati alquran yi dañuy wax ne jëf ci jëf joo xamante ne jëf ju yiw la ci guddi googu day moo gën nga jëf ko ci yeneen jëf wala jëf ko ci geneen guddi goo xamante ne yaa ngi cay jaamu Yàlla ba mu tolloog junniy weer woo xamante ne laylatul xadar ma nga ca wala laylatul xadar nekku ca lool guddi yooya. Maanaam nga jaamu Yàlla junniy weer yoo xamante ne amut laylatul xadar, nga jaamu Yàlla laylatul xadar guddi ga nga taseeg moom moo gën junniy weer yoo xamante ne yaa ngi cay jaamu Yàlla te laylatul xadar nekku ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suy wax ci loolu, ñamu doon waxal di arab dañoo jàpp junni ci ne junni mooy compte bi gën a daytalu waayo. Soo compté ba àgg ci junni dañ naan kii de am na loo xamante ne lu bari la. Tey nag junni ci ay jamono lu takku woon la, lu rëyoon la, tey lu feesoon bët la. Ndax lépp loo xamante ne suñu borom moo ngi koy wax, wax na ko ci alxuraan ne yujadu ahaduhum law yuammara alfa sannatin, kenn ku nekk ci yéen ne dafay bëgg suñ ko yokkaloon aw fanam ba mu dund lu toll ci junniy at, bi maanaa jamihu dëhr, mboolem jamonoom mu dund ci lu toll noonu. Waaye mu wax ne ki nga xamante ne mooy jaamu Yàlla dañ koy tudde aabid, ab jaamukat, hatta yauda allahu alfu shahrin salaasan wa samanina sanna wa arbaata ashurin. Mu ne ba Yàlla nag konteel ñu ne nit ki su fekkente ne dafay jaamu Yàlla ci junniy weer, loolu day ñu ngi koy konte ci 83 at yu tegal 4 weer. Fa jaala allahu taala li ummati Muhammad ibada laylatin xayrun min alfi shahrin kaanu yaabudunaha. Mu ne Yàlla nag defal xeetu Seydina Muhammad guddi goo xamante ne même ki nga xamante ne dundut 80 at, su tasee guddi googu jaamu ko Yàlla, Dina am yoolu ku jaamu Yàlla 83 at yu tegal 4 weer. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci ne dund gi demeetut noonu. Dund ci kaw suuf am lu toll ci 80 at daanaka dañ koy compter. Kon li ñu war mooy góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy jaamu suñu borom, waaye góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy màggal guddi yu mel noonu ngir tase yërmande suñu borom, waaye ngir tase ak jéggalam. Bépp xoo xam ne jullit nga, boo taseeg njéggalul suñu borom, la ngay am mooy aljana. Waaye naka noonu mi ñu doon wax ne boo boolee nguuru Suleymaan ak nguuru Sil Xarnayni, kenn ku ci nekk day def na 500 at. Ci loolu nag, kenn ku nekk bu defee 500 at, suñ ko boolee muy junniy at, junniy at. Ci loolu nag, subhanahu wa taala ci la ñu defal ne képp koo xamante ne jëf nga jëfi laylatul xadr, jaamu ci Yàlla ba taseeg li nga xamante ne mooy ngërëmal suñu borom, di nga am lu toll ci nguuru Suleymaan ak nguuru Sil Xarnayni ca la ñu amoon ci aw yiw, wala ci la ñu amoon ci ay at yoo xamante ne doon nañ ko paase. Ku ñuy wax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day zakara rajulan min bani Israil labisa sila fi sabilillahi alfu sahrin fa ajaba almuslimuna min salika fa nazalat inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin, waaye it fa nazalat xayrun min alfi shahrin. Nee na moom Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ñuy waxtaan, mu tuddal leen benn waay boo xamante ne moom de ci bànni Israël la bokkoon, dadaa jël ngànnaayam di xeex ci yoonu Yàlla, waaye boole ko jaamu Yàlla lu toll ci 1000 weer. Jullit ñépp yéemu ci jëf jooju nga xamante ne def na ko. Ci loolu nag mu ne ci la aaya bi wàcce ne inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, wàcceel nañ leen guddi dogal, guddi goo xamante ne ku ci jaamu Yàlla day dina barkeel, waaye dina tolloog 1000 weer. Mu tegaat ci ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, guddig laylatul xadr day guddi la goo xamante ne moo gën 1000 weer. Waaye naka noonu yi ci góor ñi nga xamante ne si daanañ def loo xamante ne lu baax la. Ibnu Abbas nee na wahaba inna salika rajulu kaana musliman daawatun li ummihi jaalathu nasaran wa hiya kaanat fi qaryatin yabuduna al asnaam wa hiya xaribatun minha fa jaalat yaxsuuhum waxdahu wa yaxtulu wa yujahidu wa yaqumu bi leyli wa yaqumu wa yasumu nahaara wa qiila lahu alfu waladin maa alxiyaami wa sulxi wal jihaadi bil maal wa nafsi wal awlaadi fi sabilillahi. Mu ne Ibnu Mas'ud radiallahu anhu nee na yonent bi salaa sallam tudd na góor googa de, ne nekkoon na koo xamante ne jullit la, waaye ñaan la goo xamante ne way juram wu jigéen moo ko ñaanoon, ndax dafa nekkoon ci dëkk boo xamante ne dañ fa doon jaamu ay xërëm. Mu ñaan ne bu ma amee doom day, bu doonee góor, Yàlla na nekk koo xamante ne jullit lay doon, waaye nekk koo xam ne dafay jihaad ak ñii di xeex ak ñoom. Mu ne góor ga ba mu juddoo ba àgg ci kàttan, dafa tàmbali di xeex ak ñoom ci yoonu Yàlla, di leen woo ci yoonu Yàlla, waaye lépp loo xamante ne si jaamu Yàlla la doon na ko def. Te loolu jihaad boobu mu doon def ak xeex bi ak boole koog jaamu Yàlla gi ak koori bëccëg ya, da koo boole woon ak di ko def lu mat 1000 weer. Mu ne ci loolu nag moo tax yonent bi salaa salaam bi mu déggee li nga xamante ne mooy xéewal yooyu ak li nga xamante ne loolu la Yàlla defaloon ñooñu, mu xam aw xeetam ne kenn dund ci wala ñu ëpp ci li ñuy dund duñ romb 70 at, wala suñ ko rombee daanaka 90 at ku ca àgg daanaka dootoo xàmmee ndijoor ak càmmoñ. Yonent bi salaa salaam am xërte ak ñeewante ci aw xeetam ak bëggal leen lu baax, ba tax mu new dey lii nga xamante ne aw yiw la, Yàlla na ko Yàlla defal sama xeet. Yàlla wàcce leen guddi goo xamante ne guddi la goo xamante ne ku ca jaamu Yàlla di nga am yoolub 1000 weer, waaye di nga am lépp loo xamante ne ak pay la gu jóge ci suñu borom, loo xamante ne kuy jaamu Yàlla lu toll ci 83 at yu tegal 4 weer day, yow sax yaa koy ëppale ab yool. Mbokk yi, kooku mooy yonent bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni ci ñun Ngir mu nekk loo xamante ne si kat dafa nekk koo xamante ne dañuy bégal, waaye daf ñuy waar, di ñu xupp ci lépp loo xamante ne si lu naka su dul noonu la. Moom moo ñu jàngal ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri, Yàlla moo ñu wàcceel guddi goo xamante ne guddi dogal la, guddi la goo xamante ne lu ca waay ñaan mu nangu ko, waaye guddi la goo xamante ne ku ca jaamu Yàlla, Yàlla nangul la ko, dina weccee lu toll ci junni ay junniy weer. Yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moom day moo ñu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ta'muruna bil maarufi wa yanhawna anil munkari. Yàlla subhanahu wa taala nee na ko day saw xeet mooy xeet wi gën ci xeet wi. Lan moo tax mu gën xeet yi nga xamante ne moo ko jiitu woon? Mooy ndax ñoom de dañuy digle lu baax, dañuy tere lu bon. Lépp loo xamante ne lu ñu sib la, dañ koy tere nit ñi. Waaye moom mooy mi nga xamante ne yonent bi nga xamante ne busra Isa, moom la yonent Yàlla Isa doon bégalee ñi nga xamante ne ñooy ñëw topp ci ginnaawam. Moom ma ngay wax Isa ibnu Maryama, is qaala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min tawrat, waaye wa mubassiran bi rasulin yati min baadi ismu Ahmad, falama jaahum bil bayinat qaalu haza sihrun mubin. Man de yonent Yàlla laa boo xamante ne Yàllaa ma yónni ci yéen, waaye dinaa leen bégale ci yonent boo xam ne dina dikk sama ginnaaw de, mu ngi tudd Ahmad. Ba yonent bi dikkee nag, dañ ne ah, Isa mi fi nekkoon day ab njibarkat la rek, moo ñu doon wax ne kii dina ñëw, kon lii mu doon wax waxi njibar kese la. Kon ñooñu de Yàlla moo tënk seen xel, Yàlla moo tënk seen xol ba mënuñoo gëm li nga xamante ne mooy suñu borom. Waaye kooku mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Mooy yonent bi nga xamante ne day moom la Yàlla yebal mu ñëw ci ñun, moom la Yàlla yónni mu jóge ci ñun, bokk ci ñun, waaye nekk ku tedd, nekk ku xër ci jullit ñi, nekk koo xamante ne day dafa am ñeewante, dafa am sentiment ci ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi. Lépp loo xamante ne lu baax la, da koo yéene ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, ndax Yàllaa ko wax ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yow de yónniwuma la lu dul de nga nekk yërmande ci ñi nga xamante ne mooy xeet wi, waaye mboolem koo xamante ne yaa ngi ci àddina bi. Kon yaa ayyuhan nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubassiran wa nasiran. Yàlla ne ko yow yonent bi day maa la yónni ngir bu ëllëgee nga nekk seede, waaye ngay bégalee ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi, waaye nga nekk koo xamante ne yaa leen di waar, yaa leen di xupp, di leen moytuloo li nga xamante ne mooy sawara. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na ku xër ci aw xeetam, nekk na koo xamante ne day lépp loo xamante ne xeet yi ñu jiitu woon amoon nañ ko ci lu baax, lépp loo xamante ne amoon nañ ko ci aw yiw, yéene na ko li nga xamante ne mooy aw xeetam. Ba tax suñu borom subhanahu wa taala jox ko li nga xamante ne mooy laylatul qadr, mooy guddi goo xamante ne nii ku ca jaamu Yàlla, bu ko Yàlla nangoo, lépp loo mas a jaamu Yàlla di nga ko xeeb. Kon mbokk yi, nañ ciy góorgóorlu, nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye nañu góorgóorlu ci tegtaloo ci téere suñu borom bi subhanahu wa taala ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dig bii kat dig la boo xamante ne bu màgg la, te képp koo xamante ne day Yàlla dogal na nga am li nga xamante ne mooy guddig laylatul xadar tajeeg moom, waaye nga moytu lépp loo xamante ne ay bàkkaar yu mag la, comme ni ko suñu borom waxe rek, in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudxilkum mudxalan karima. Su fekkente ne day moytu ngeen bàkkaar yi nga xamante ne mooy waral bàkkaar yu mag yi, waaye ngeen def lépp loo xamante ne suñu borom sant na leen ko day, suñu borom boobu nee na dinaa leen fompal lépp loo xamante ne seeni ñaaw téef la, waaye ma indi leen ci wàccuwaay boo xamante ne wàccuwaay bu Yàlla gërëm lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ne asalawaatul xams wal jum'atu ila al jum'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day isajtanabta al kabaira, axrajahu imam Muslim fi saxiixihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu julli juróom, saa yoo jullee suba ba bi ngay julli tusbaar dafay fomp ay bàkkaar. Bi nga jullee tusbaar ba ba ngay julli tàkkusaan naka noonu, bi nga julli tàkkusaan ba ba ngay julli timis, bi ngay julli timis ba bi ngay julli gee. Mu ne saa yoo jullee rek, waxtu wi nga julli day ak waxtu wa ca jëm wa nga jëm, bàkkaar boo fi def, boo jullee weneen waxtu wi, Yàlla dina la ko fompal. Waaye mu dellu wax ñu ne aljuma ba aljuma moom it dafay far ay bàkkaar, waaye weeru koor Ba beneen weeru koor di ñëw day far ay bàkkaar, su fekkente ne moytu ngeen bàkkaar yu mag yi. Kon li ñu war ñu leeral ko mbokk jullit yi mooy ñenn ci jullit ñi day dañuy góorgóorlu ci weeru koor, woor ko ni mu ware, jaamu Yàlla ni mu ware, góorgóorlu ci ay saraxe, góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy topp Yàlla, waaye su weeru koor paasee, mbokk yi, dañuy delluwaat ca la nga xamante ne mooy seen ay jëf yu ñaaw yoo xamante ne doon nañ ko def, delluwaat ci li nga xamante ne mooy pëccaxoo, delluwaat ci li nga xamante ne mooy ak mooy Yàlla, waaye delluwaat ci wax naka su dul noonu. Ndax mbokk yi, loolu am na sens? Amul benn sens ci ne fekkente ne déggin bi ñu am ci weeru koor, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ne farataal naa ci yéen ngeen woor comme ni ma ko farataale woon ci yéen ci ña leen jiitu, ndax kon ngeen ragal Yàlla wala sax ngeen ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu nga xamante ne moom la ñuy wut ci weeru koor, ndax nga mën a lekk, mën a naan, mën a def loo xamante ne kenn gisu la, waaye nga ne déedéet, lii daalente naa ak sunu borom ngir fas bi nga xamante ne fas naa ko ne dinaa woor weeru koor, mottuli ko ba def li nga xamante ne mooy farata jooju. Ragal Yàlla googu nga xamante ne yaa ngi ciy tàggat sa bopp, naka noonu noonu nga war a continuer su weeru koor paasee ba beneen weeru koor di la fa fekkaat. Mbokk yi, nattukaay la ci jullit bi mu woor ba weer wi jeex, mu càmbar boppam ne moom kat yu bari ci yim doon def am na lum ci bàyyi, yu bari ci yim doon wax am na lum ci bàyyi. Continuer noonu ci lancé boobu ne man kat comme fi mu toll tàggat naa sama bopp ci lu mat weer, defatuma lenn loo xamante ne lu naqari suñu borom la, dinaa góorgóorlu 2 weer, 3 weer, 4 weer, waaye dinaa góorgóorlu ba 11 weer yi ci des, kon dinaa ci tënk sama bopp ci di def loo xamante ne lu baax la. Mbokk yi, nañu ragal suñu borom, nañu dellu ragal suñu borom mi nga xamante ne moo wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na ngeen ragal Yàlla mi nga xamante ne si mooy ki leen bind, waaye bu leen dee mukk ne lu dul ne da ngeen a nekk ay jullit. Waaye Yàlla moom nga xamante ne moo wax yonente bi wax bu rabbaka ata yatiyakal yaqin, jaamul suñu borom ba keroog lu leer nañ teg ci bët mooy bis penc, na nga jaamu suñu borom ba keroog nga koy wujji. Nanu góorgóorlu mbokk yi, nañu góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy suñu borom subhanahu wa taala wax na ko: inna lasina qaalu rabbuna allah suma staqaamu. Nañu góorgóorlu ci baat boobu, ñi nga xamante ne dañoo wax ne Yàlla mooy suñu borom waaye teg ca njub. Mu ne ñooñu dey tatanassalu alayhimul malaikatu, malaaka yi ñooy wàcc di leen peeg, di leen wax ne ala taqaafu, bu leen ragal, wala tahzanu, bu leen njàq, waaye nag wa absiru bil jannati, mi ngi leen di bégale li nga xamante ne mooy ajjana allati bi nga xam ne kuntum tuaduna, suñu borom moo leen ko digoon. Mbokk yi, maanaa aay yooyu de nañu bokk xam ni mboolem loo xamante ne jullit bi mi ngi koy def ci ngëm Yàlla akuk sellal ci jaamoom akuk jubal, loolee de subhanahu wa taala suñu borom dina ko fay lépp loo xamante ne def na ko ci yiw, lépp loo xamante ne def na ko ci yool, waaye lépp loo xamante ne góorgóorlu na ko ci bàyyi li nga xamante ne mooy suñu borom subhanahu wa taala. Waaye it ak njub mënoo koo am lu dul ne da ngaa ragal Yàlla, te ragal Yàlla day mënoo koo am lu dul ne da ngay jëkk sax ci li nga xamante ne mooy istixfaar. Kon nag mbokk yi, nañu delluwaat ci aaya bi nga xamante ne moo ñuy wax ni wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum, na ngeen gaaw, na ngeen góorgóorlu, daw leen wuti njëggalul suñu borom, ndax njëggal googu kat su ngeen ko wutee day la leen suñu borom di préparel mooy aljana joo xamante ne fees na asamaan ak suuf, aljana joo xamante ne soo koy natt fees na li nga xamante ne mooy asamaan ak suuf, te Yàlla préparé lu ko kenn day lu dul ñi nga xamante ne ñooy wéy ragal Yàlla yi. Waaye ñi nga xamante ne si dañuy joxe ci yoonu Yàlla, moo xam ñu am moo xam ñu ñàkk, dañuy joxe, waaye lépp loo xamante ne dal na leen ci safaan dañ koy muñ, nëbb ko ci seen biir xol, waaye delloo ko ci suñu borom. Waaye dañuy jéggale ci ñi nga xamante ne dañ leen di tooñ, maanaam nit jéggal la nga mën a fayu, waaye nga jéggal ko ndax jàpp ne day kii dafa matul moo tax mu tooñ la. Mu ne loolu day mooy ak rafetal, te Yàlla day dafa ànd ak way rafetal yi. Mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci daw, ci bañ a sax ci lépp loo xamante ne bàkkaar la, tey tuub di dellu ci suñu borom, ndax suñu borom subhaanahu wa taala nee na képp koo xamante ne dafa def ñaaw téef ba xam ne tooñ na suñu borom, waaye tooñ na boppam, mu daw jéggalu suñu borom te bañ a delluwaat ci li nga xamante ne mooy tooñ googu day, ñooñu day moom la Yàlla di wax ne walam yusiru ala ma faalu wa hum yaalamuuna.
Mooy ñi nga xamante ne day lépp lu ñu def ci ñaawteef day dañuy góorgóorlu dellu ci suñu borom tuub. Waaye suñu borom boobu day xam na ne ñooñu day ñoo xamante ne defoon nañ ay ñaawteef waaye tuub nañ dellu ci moom. Te ñooñu day mooy ñi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala dina leen fay fay goo xamante ne mooy njëggal goo xamante ne jóge suñu borom, waaye dafa leen aljana yoo xamante ne ca suufu aljana yi dafay am ay dex yoo xamante ne dañ fay sax dak di dund xéewale suñu borom yoo xamante ne sii day wa nihma ajrul amilin. Li nga xamante ne mooy neex day, li nga xamante ne mooy bànneex mooy ëllëg yowmal xiyaam nga dee taseeg payuk suñu borom muy aljana. Mbokk yi, kon li ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu dëppale ak guddig laylatul xadar. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy góorgóorlu ci weeru koor wi, Yàlla nañu Yàlla defal ñu daje guddig laylatul xadar. Luñ ca jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xamante ne def nañ ko ci, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla gërëm suñuy jëf. Di leen wax ne lii de mooy waxtaan wi ñu leen andiloon, mu aju ci li nga xamante ne mooy laylatul xadri. Lépp loo xamante ne wax nañ ci mu jub, suñu borom la, lu ci dëng mat ak doomu aadama la, ñu ngi leen koy jéggalu. Waaye di leen wax ne bu leen fàttee abonné, bu leen fàttee abonné ci li nga xamante ne mooy chaîne bii di Conseil religieux. Di ay waxtaan yoo xamante ne waxtaani koor la, waaye di ay waxtaan yoo xam ne am njariñ la ci wàllu diine. Waaye su ngeen abonné, ngeen bës kolos bi ngir di man am suñu yeneen vidéo yoo xamante ne di ngeen koy man di seetaan, di ci jariñoo. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm bu baax ñi nga xamante ne ñooy topp way internet yi nga xamante ne ñu ngi def seeni commentaire. Gis nañ ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Ku lim doo matal wala ku lim da ngay juum. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.